Mooy li ñu def nii tey ba tax saa si le tembe kenn dencagul néew bi. Ñu ngi wéyal ci enquête bi di gëstu. Fii ñu toll nii, ñu ngi naan soxnaam sa convoqué nañ ko, ma nga ci dikk, ñu koy déglu.
Waaw, xam nga man de, li ma dama xëy rek jot ci comme ni mu ci jotee. Mu am nag loo xam ne mu attiré sama attention, parce que mbir mi gaaw na. Loo xam ne dañu wax ne da nga nekk jékki-jékki am loo yëg sa yaram, comme ni muy dale ñëpp, nga dem pharmacie war a jënd garab, laata ngay yegg nga daanu, ñu yóbbu la hôpital. Buñ la xoolee, yóbbu la ci fi ñuy wax ñu koy réanimation, xam nga nu ñu koy waxee ak Voilà, foofu nga yàgg fa, nekk en coma 4 fan, sa njaboot di la woo ak yooyu, ba mujj dem ñu ne faatu na.
La réanimation pour.
Lu mel ni nag bi mu amee, man dafa am ñaari yoo xam ne, parce que ñun dafa am lu ñu néewal loo xam ne man d'accorduma ci ñu di ko néewal. Muy nit moom su fekkee ne dafa am responsabilité yu mu teg te ay nit am intérêt ci alalam wala ci waxam wala lu mu mën a mel, kooku su fekkee ne faatu na, yenn faatu yi dafay laaj. Te loolu nag aaya alxuraan bu ne fàng la, suñ boroom wax ñu ko ca banu Israël yi nga xamee ne wax nañu Muusa woo leen ci ñu gëm seen borom. Te pour ñu gëm seen borom, ñu tegal Muusa ay condition. Condition yooyu bokk na ci yow sa yàlla ji nga wax ne moom lañ war a gëm, comme moo xam lépp, comme lii nga wax nii, su dee dëgg la moo xam lépp, nañu dimbale wala nga wax ko mu wax ñu kan moo rey diw, parce que rey nañ ko ci pénc mi wala dossier am nangam tàng na te mi ngi jaxase askan wi wala nangam ak nangam. Noonu ci suñ borom wax leen, digal leen ñu rey aw nag. Nag wi nag ba mu fa nekkee, ñoom ñu wax ko, ñoom ñu bool xaalu addu lana rabbuka yubayyinu lana maa hiya innaha, mu wax leen innaha baqaratun tasaabahu alayna wa ana ina insha Allah muhtadin. Tamit wax seen borom, boromam wax ko rey leen nag, au lieu ñu yem ci maanaam autopsie leen, au lieu ñu yem ci ñuy indi yeneen ak kii comme di wax layaam layaam yi comme yi ñuy wax ni teg condition.
Di guddal jëli bi daal.
Voilà, lan la couleuru nag wi.
Dafa xaw a nduróog ñu nag.
nga leen Couleur bi nii nangam nangam, ndax nag wu mag ndaw la, day ndawee ba ëpp wala day mage, déedéet, ci diggante bi, ndax day bay wala nangam ak nangam. Mais suñ borom ci xarañam amoon na fa waay jooj gone la, waaye ay njabootam dañ ko way juram dañ ko bàyyee woon ndono. Ndono li nag aw sell la, sell yi fi mu tollee ci mat booba, condition yi ñu teg, complication bu ñu teg dafa daje ci nag woowu ba nga xam ne woowu lañ mujj jënd, kooku mu mujj sax woomle. Waaye liñ ci kii rek, loolu mooy li nga xamee ne moom la ci suñ borom def. Biñ ko jëlee nag rey nag wi. Nag wi daal di ñu jël geen bi bàcc ko ci li mboor indi, nag wi daal di bàcc ko, néew bi jóg ne diwa ma rey. Noonu nag la suñ borom wàccee wax ko ci aaya alxuraan loo xam ne dafa am sens.
قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون.
Wa is qataltum nafsan fadaaratum fiha.
Is qataltum nafsan fadaaratum fiha.
Dafa am ku faat nit.
Aywa, ku nekk naan man la, kii naan du man.
Ngeen ko jiiñante.
Ngeen di ko jiiñante. Yàlla moom muxriju ma kuntum taktumun, yàlla moom génnee na la nga xam ne moom ngeen doon nëbb.
Et quand vous aviez tué un homme et que chacun de vous cherchait à se disculper, mais Allah démasque ce que vous dissimuliez.
Li ci am sens mooy Allah démasque ce que vous dissimuliez.
Li ñu doon nëbb yëpp, yàlla ne leen.
Voilà, loolu nag Boo ko bëggee jël rek ci la yonent yàlla Moussa waxoon rek, nga xam ne dañuy xaar yàlla benn wàll yu gént daal ne diwa rey kii wala nangam, déedéet.
Feeñal naa ko.
Nag woowu lañ ci def, loolu mooy daw ba léegi, docteur bi am ci wàll, procureur bi. Ay suñ borom ji la dégg. Wa is xataltum nafsan fa daaratum fiiha wallahu muxrijun maa kuntum taktumuuna. Maa kuntum taktumuuna joojee mooy geenu nag boobee ñu bàcc waa ji. Geenu nag boobee mooy machine appareil horoscopique yi Mooy yiy génnee ADN, mooy daal liy autopsie, mooy parquet la mu def keroog. Ndax depuis booba ak léegi la doomu aadama, parce que nag fii kenn créé wu fi dara. Lépp nit ñi sax dañuy découvrir dara. Maanaam science day ñëw nga découvrir nangam. Kon mi ngi fi woon. Suñ borom moo bind aj àddunaam.
Day ça existe.
Bind tege wàcce ay jàngoroom. Wax la ne bépp jàngoro ju ñu wàcce am na saafara. Ah, nga dem ca sóoratu jinni sax nga dégg mu naan ndax yaa masaral insi wal jinni jooju ca sóoratu jinni, maanaam ndax da ngeen a bëgg a dem ci weer week nangam yilif univers bi wala nangam ak déedéet, du ngeen ko moom. Laa tan fu suuna fan sutu ilaa bi sultaani.
In Yaa ma'sharal jinni wal insi in istata'tum an tanfizu min
aqtaari samawati wal ardi.
Fanfudu.
Waaw, laa tan fanfudu ilaa bi sultaani.
Bi sultaani.
Voilà, du ngeen ko man ngela ngeen ni ay way xel. Kon doomu aadama loo tàggat sa bopp def ci yitte, suñ borom dana la ko jox.
Wommatal.
Wommatal ba mu ñëw ci yow. Kon kenn lépp ngi fi, suñ borom moo ñu bind. Pétrole bii nga fiy gis ci suuf, suñ borom def na ko fi ay millions yi at. Gàncax gi noonu, Yàlla dafa préparé àdduna def ko ba mu yegg si fii. Doomu aadama bi muy doog a ñëw, lim daan def ay jamono rëbb la di lekk wala jël ci xob yi nangam, dem ba mu yàgg loolu doyatu ko, ñu tàmbali di bay. Bi ñuy bay ñuy commerce. Di def nangam ak nangam ba xëy système yi am ci àdduna bi yëpp am. Te loolu yëpp Yàlla moo fi indi woon, parce que foofu sax da ngay gis bi suñ borom waxee malaaka yi dene leen, invité leen, wax leen ne damay wut kuut laay ci kaw suuf. Kuut laay looyu am na ci ñoom ñoo xam ne d'accorduñ ci wala wax nañu ci, opposé nañ.
Dañoo contesté.
Wane na ndax da nga fi wàcce ñuy tuur deret wala nang, te ñun dañuy dëkkee di la jàng nangam nangam. Mu ne leen xam naa lu ngeen amul.
Inni a'lamu ma la ta'lamun.
Alamun wa allama aadama asmaa kullaha.
asmaa
Wax kay, jërëjëf. Tey moom ñu ngi ci xel bi. Xam nga loolu mooy malaaka yi bu ñu fi nekkoon, ñoom mënuñu teg fii caméra, caméra bi di ma jël di la jël, gars yi di ñu teg. Loolu ñun la ko suñ borom xamal. Wa allama aadama asmaa kullaha. Aadama mooy yow, maay man, ñun ñëpp ci aadama la ñu jógee. Aadama yaa ngi ciy ñëw lan kadam muy lii ñu bind ñu ci ban bu ñuul. Nga ñëw ne awa muy aawo, keneen koo amati ne ko ñaareel. Kon da ngay gis ne làkk wi sax xeltu day daal di ñëwaat ci foofu, lépp ñëw. Léegi nag lii mooy suñ borom teg na ko fi. Li ñuy wax nag mooy am na lu ciy ñuul, lu ñu mën a jàpp ne mën na cee ñuul. Bu dee mobile, bari na ñu mën a am mobile ci mbir mi. Muy xiir gi. Lan moo mën a xiir ci nit bu fekkee am na lu ko ci mën a xiir? Xiir gi mooy bëgg a nëbbu nangam wala bëgg a jël nangam wala bëgg a aakimoo nangam, lu ne mën naa nekk. Ci yu mel nii daal bu amee ci, rawatina kii procureur Ibrahima Ndoye, aaya jooju la jëfandikoo. Man nag damaa jàpp ne ay nit bi ma déggee nag man démb li ma bett mooy famille jël avocat wala avocat bu taxaw bokk ma yem ci li ñu wax. Man maay avocat famille bi. Liñ bëgg ñun famille bi mooy gaaw denc suñ nangam. Ma gis Abdou Bara Dolly mu ñeme Yàlla mi taxaw naan waaw malaaka yaa ngi koy xaar sax pour jébbal ko nangam bu nit faatu ay julli ak garaaw. Malaaka yi ay malaaka la, nañ ñu xaar. Ñun doomu aadama yi ñu def yëfi doomu aadama li ñu suñ borom sant ci yu mel nii bu ci amee. Waaye li nga xam ne tey code de procédure pénale ci article 66 31 32 33 lim ñu sant mooy bu amee suspect, procureur daf ci war a kii. Man nag bu ma amee baay wala yaay wala jabar wala rakk wala mag demam mel ni dañ koo buum mu mën cee nekk, sama intérêt moo war a njëkk ci ñu leeral ko, xam li xew. Moo tax ñenn ñi ciy dem dama ne sax est-ce que ñoom mënuñoo créer seen bu ma koy wax, yaakaar naa démb sax maa ngi koy wax ci sama benn jigéen bu ma dalaloon, ma ne ko ñi ci bokk ak moom buñ moytuwut mën nañoo def seen bopp ay suspect. Te xëy naa dégg ñu ne woo nañ soxnaam.
Waaw, soxna si mu ngi.
Voilà ce que ça donne. Ah, lu ci jar alkaat avocat. Wolof dane gasum ñaam bi su la ci yor ma goj fekkee amatoo yéene yem ca reen ba. Ñambeeg yor ma goj.
Loolu day ñaam moom ab reenam moom taar.
Soriwul.
Waaw.
Waaw, nga yegg ci yor ma goj bi.
Yor ma goj.
Amatoo yéene yem ca reen Waaw.
am na leneen loo yittewoo.
Taxawoo ci kii wu jël avocat wala nangam naam yooyu yëpp. Man dama jàpp ne Aziz Dabala wala keneen ñi ñu fi wax wala François Mancabou wala Didier Badji wala quelque chose comme ñi ñu ci gis seeni mbokk, lan lañ doon wax? Dañ ko autopsie. Lan lañ leen mujjoon wax? Procureur bi fi mujjoon nekk, lan moo feeñ? Ñu ne mënuñ koo autopsie. Gis nga mbokk comment bu jàppee ne mbokkam dañ koo def nangam wala nangam ak nangam, dafay am intérêt ci loolu leer.
Ñu autopsie ko, indi ay leeral ci ni mu faatoo.
Ci ni mu faatoo. Moo tax taxaw ci di jéem a opposé ci mbir mi daf lay def suspect.
Rawatina ni jabar ji découvrir ne jëkkëram faatu na. Dafa ñëw rek ñu ne ko faatu na.
Waaw, léegi nag laa dafay laaj ñu lu njitu xóotal. Loolu lañ ko ameel. Te yaakaar naa bu ñuy wax bu nit ki faatu bu dee tàlli, looloo tax. Te ki dem daf ñoo demal ñun. Bu dee jàngoro ko dal, ñu xool jàngoro ji, bu ñu ko autopsie xam jàngoro ji, danañ ko prévenir ku nangam mën a tee dalati, defal nangam ak nangam. Ndax saa wolof kat xëy na fi bis boppam di metti, mu dem naani si pompe li muus, ndekete man tension buy wàcc laa yor. Xaw tuut ma ni bisil xafaar.
Waaw, loolu de.
Xool ko, xool guñ ko kii. Moo tax bu ma dalatee damay macc tuuti xorom rek, wala ma lekk lu am xorom, wala ma naan café, wala ma lekk ndawal. Am na koo xam ne bu boppam mettee, bu lekkee ndawal ñibbi barsàq. Parce que day yéeg, sama papa bosam day yéeg.
Waaw, ñuy yéeg de bu ñuy laal ndawal moom.
Voilà. Kon dama jàpp ne lii ñuy def, gisuma lu ko gën a normal. Ñun dañuy doog am état.
Donc da nga jàpp ne ñii ñu sérieux lañ ci li ñuy def.
Bien sûr.
Ba dem sax ba certificat genre de décès bi waa France joxe ne ñoom mort naturelle la, Sénégal ne leen téye leen seen bos. Ñun Bii nañu.
Opposition. Xam nga, gis naa sax ay nit sax, ay taskatu xibaar ak ku ñu nekk di wax naan lu toll ni France ak ni ñuy defee seen hôpital yooyu, li ñuy def, ah, ñu daal di maanaam complexe boobu, yaras googu, man moo ma gën a jaaxal ci doomu Sénégal. Opposant Cameroun bi doon opposé France lañ ci restaurant bu mu taxaw di lekk, fa lañ ko kii daanam, fan la mujj, yóbbuñ ko hôpital. Maanaam ñun Yàlla science ñëpp la fi nekkal. Léegi mieux Mame Madior Boye, Youba Samb ci affaire la Joola, Sénégal la loolu xewe. Pourtant waa France dañoo def ubbi seen enquête bopp.
Way. Waaw.
Sénégal dañoo ubbi seen L'enquête bopp.
Seen enquête bopp. Waaw.
Waa France dañoo ubbi seen l'enquête bopp.
Waaw.
Comme ni ko Sénégal doon defee. Vice versa noonu la demee. Ñoom li ñuy indi mën nañoo bañ a doy. Ñoom li ñuy indi mën nañoo bañ a doy. Seen ay laboratoire la ñu yore, ñun am nañ ko comme ñoom niñ ko amee, mën nañ koo yóbbuwaat sax beneen dëkk wala nangam ak nangam.
Waa def contre expertise.
Contre expertise. Léegi ñun ñoom def nañu, ñun ñu def suñu kii ne foog ñu autopsie. Avant bi ñu autopsie pare daal ne liñ ñu autopsie liñ gis wan nañu ne dañuy ubbi enquête. Est-ce que tamit foofu, attention, leeragul it ndax waa France bi ñu noppee, est-ce que jëluñu dara transmettre? Parce que am na loo xam ne buy xew, bu dee demee na noonu, mën nañ koo bañ a jox ñim concerné, parce que ñim concerné ña fa nekk mën naa, parce que booy enquête moom suspect yi fu ne nga koy jëlee. Te boo xoolee sax li science wane sax wala li histoire wane mooy à 90% ci ñi nga xam ne dañuy faatu ñu boom leen, 90% yi ñu leen xam la, seen jege ñaale, seen rak wala seen doom wala seen jabar wala seen yaay wala seen baay wala seen maam wala seen far wala seen coro wala seen pour wax rek jege ñaale. Mais koo xam ne seqoog moom dara wala koo seqal affaire. Léegi yow mën nga jël tey document boo xam ne bi nga ko amee nga jox ko sa parquet foofu, parquet boobu jox ko wax ak bu Sénégal, loolu yóbbu leen ci ñuy taxaw. Lu nekk mën a am. Man li ma soxla rek, man Saa Wolof, mooy réflexe bi ma amoon altine ni tey. Réflexe bi ma amoon, yaakaar naa altine xaw ma talaata, mooy ne lu mel nii dafa yomb ci man. Parce que booba nag bi may wax sax mooy bi lettre Macky Sall bi génnee, mu bind ko waa Sénégal di wax naan dana defaat nu ñuy restauré waat institution yi dox wala nang gouvernement d'union nationale wala nangam ak man ma ne kaaw Mame Mbaye Niang, ginnaaw bi nga xamee ne Samba Lawbe daa faatu, ca la Mame Mbaye Niang doo ko ñemee prononcé di wax, ndax néew moom neex naa sosal. Keneen ku wax ku nekk commencé nga commencé, ñu commencé di jël responsable di ko gàcc néew ba faatu.
Ma ne leen loolu daf maa yóbbu ci bii. Xam nga tey premier ministre bu ñëw yam ci dossier yooyu mu yem def conférence de presse joxar bi ne dañoo fen askanu Sénégal ci chiffres yi ñu ko joxoon, fen même sax suñu partenaire financier yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk ak yooyu, daal di joxoñ baaraam njiitu réew ma woon, joxoñ premier ministre Amadou Ba, Abdoulaye Daouda Diallo finance, joxoñaale ndéem si Yàlla si, yegg ci sax ne ndéem si Yàlla si woo nañ ko ci hôtel Azalaï, mu ne ñu nangam ak nangam ak nangam. Gis naa sax am ñu naan waaw, looloo ko feebar wala, alors yow koo xam ne sax feebarul woon ci ginnaaw bi mu demee far yi ñu ci doon wax ak yooyu yëpp. Waaye loolu bi mu amee, président ba ñu interpellé waxut ba temps bii lay tànn doo ko tontu ci. Ma ne lu mel nii daf ñu war a yóbbu ñu def autopsie. Gii ñu ma kenn nag, mais daal bu fekkee ne ku ci gis sa bopp nga baal ma, waaye wax dëgg Yàlla am ah wa is xataltum nafsan fa daaratum fiiha wallaahu muxrijun, wallaahu muxriju maa kuntum taktumuna. Lii daal mooy mbir mi. Comme suñ borom nag leeral na mbir mi, buñ naan leeral na mbir mi mooy indi na fi ay jumtukaay yoo xam ne mën nañ cee xam nangam ak nangam. Su fekkee dara xewu ci, ah ñoo xam ne dara xewu ci, ñun ñëpp ñu set. Su fekkee dara xew na ci it, damaa yaakaar ne képp kuy mbokkam wala ngay njabootam wala ngay nangam mooy ki def lii, parce que nag xajoon na fi nag 59 ans, kooku du mag, xajoon na fi lool. Wax dëgg Yàlla, su fekkee ne ah ay loxo da cee nekk, ah kooku de daa war a feeñ. Waaw.
Muy noonu.